Dégg ndekki rek ñëw.
Xool, joxe na sac bi pour ñëw.
Day joxe sac bi. Père Assane ko baax.
Yow Khadija, ki ma lay wër demal.
Uy kook poos yi.
Khadija, ki ma lay wër.
Mbathio, lan nga waxoon ci mami noonu? Lan nga waxoon ci mami? Ah Mbathio, da nga ni xamante ngeen te ñemewu la.
Waxul dara.
Mbathio, loo waxoon noonu?
Laax bee ngi nii.
Dama fi fekk.
Pape, kay fi, kay fi, Pape, kay fi.
Wuy yaay.
Pape, kay fi.
Waaw, tey nga ragal.
Khadija lay wër.
Mais mami, xanaa kuy daw nga mën koo baax.
Bienvenue. Mbathio ni ne moo la fi tooñ dama ngay ñëw.
Mbathio dafa wax wala waxul?
Dafa wax. Nee na yow ñeme woo ko, da nga ko ragal.
Waxul dara. Waxul dara.
Lii la wax ak leneen.
Man da ngaa dégg ma wax.
Alfi.
Pape Cheikh tamit wax na.
Waxoo dara.
May ko jus.
Fii sa lan la?
Sama yaay.
Ak sa non, du ma sa yaay, sa lan la?
Sama mag.
J'ai le visage de Pape là, y a quoi?
Jox naa la ko bis ni ki tey.
Yebeel gi nga moom dañ ko bind sama kanam.
Dootul am.
Man da ngaa mos a gis benn xale bu ma yeb ci dëkk bi?
Déedéet.
Sa waxtu émission bu jotee.
Ki ma mujjee yeb mi ngi nelaw 3 at commenté yéene
Te yow yëgu ko. Sara nee na yëgu ko ah.
Ñaanal ma ma yendoo jàmm.
Yàlla na nga yendoo jàmm.
Pape Cheikh, doo ko invité si ndékki bi. Mami, kaay si ndékki bi.
Dañuy bàyyi bañ dem ñu soog a tàpp.
Merci beaucoup, maman.
Ban ndékki laa yóbbaale?
Bu la ci neex, laax yi, crêpe yi.
Jëlal laax bi.
Jëlal boobu.
Waaw, voilà.
Yow mën nga jël lépp de man.
Ma teg ci kii bi, ma teg ci crêpe bi.
Yóbbaale Plateau bi mën nga ko yóbbu de.
Crêpe bi viande hachée la. Waaw, cupcake gi doo ci jël.
Laax bi na demaale. May ko ndox, may ko Ndox.
Jox ko ndox mu naan, jëlal ndox.
Meew bu tàng.
Laax bi nag doo ko yóbbaale ndooy.
Boole leen ci ñaanal ma jàmm.
Ndànk rek.
Dama noppi rek xam sama bopp.
Mami daal yaa fi ne. Yaa fi ne de.
Léegi ñun est-ce que mënuñu
Yaa fi ne de mami. Ba nga ñëwee ñëpp réglé.
Poser mes courant.
La faale ñu. Ya. Alfi laay waxal, mu ngi ànd ak dóoru bocage tout de suite.
Ci man la ne man.
Est-ce que duñ déposer mes courant?
Leen ak jàmm et passez un bon moment en savourant un succulent petit déjeuner avec votre bocage et son délicat goût de beurre. Devant votre émission préférée du matin, Yeewu Leen.
Voilà, donc merci. Bon, dañoo faale Mami Diop ñun. Bon, dañ ko faale ñun.
Pape, bàyyi ma dem Pape, bàyyi ma dem ci recette bi.
Ba nga fekk Eva Tra ci kaw rek Dina la lijjanti. Mu ngoog laa wax, dama ne li xale ba ne woon dina ko xaw lan la ko xale bi waxoon taasu bi, dina ko nangoo, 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 dina ko nangoo.